Sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Modou Bousso Dieng, moom mi lee jeexal dundam gépp li ko dale ci 1921 ba ci atum 2000 ci def lu baax, waaye itam def lu baax, waaye itam jeexal dundam gépp ci sunna. Moom mi lee way juróom wu góor di Sëriñ Fàllu Mbàkke, nekkoon ñaareelu xalif Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Way juróom wu jigéen di Soxna Bousso Dieng. Moom Soxna Bousso Dieng moom li sax way juróom di Mayaasin Dieng, ñu bokk ci askanu Dieng, di askan wu ñu xam jaamu Yàlla, waaye itam askan wu sell di dund ci siraatul mustaqim. Histoire di fàttali ne moom Sëriñ Modou Bousso Dieng mbile, maamam ja moom moo ko dalal alxuraan. Ginnaaw ba ci lañu ko daal di yóbbu ci Sëriñ Mor Sànqe. Moom Sëriñ Mor sax moom moo ko daal di eggaleel am njàngam ba mu daal di wàcc alxuraan. Ci biir njàngam itam ñi ngi fàttali ne Sëriñ Fàllu Mbàkke di way juróom bu góor jàngal na ko alxuraan. Ginnaaw bi ci lañ ko daal di dénk ki nga xam ne moo di turandoom wa di mag ci Sëriñ Fàllu Mbàkke, di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbàkke. Ci lu jëm ci wàllu diplomatam, moom Sëriñ Modou Bousso Dieng nekkoon ca ku ci ràññiku ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu lee ñu daal di jàpp ne turandoom wa di Sëriñ Modou Moustapha Mbacke jàngal na ko ci lu bëri. Ñu ngi fàttaliku ci atum 1984 ak ci atum 1988 ci tukki boo xamante ni amaloon na ko ca Omar Bongo, waaye itam ca Houphouët-Boigny ca réewum Côte d'Ivoire ak ca réewum Gabon, waaye itam visite bi nga xam ne ni amaloon na ko ca Arabie Saoudi bi nga xam ne nii buur ba moom moo ko invité woon ci atum 1990 te mu defoon fa 37 fan. Diirub xilaaf ak Sëriñ Abdul Ahad Mbacke, moom Sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou mi gàlloo na ci ay liggéey yu ama am solo, waaye itam ab digganteem bi taxoon na lool ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke mi nga xam ne nii kenn la woon ci waa kër Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye itam ñu nemmeeku woon kóolute, wegeel, waaye itam respect bu mat sëkk ci digganteem ak Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne nii wóolu woon na ko lool, ndax tegu gi nga xam ne tegu na ko ci siraatal mustaqim, waaye itam ci digle Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Falilou. Digganteem ak Sëriñ Murtada Mbacke itam kenn du ko laam-laamee. Ba ci année 50 yi sax nga xam ne ni jamono la woon ju xaw a jafe ci lu jëm ci wàllum koom ak yu ni mel, waaye itam ci lu jëm ci wàllum waruwaay. Moom Sëriñ Modou Bousso Dieng ci la jël waruwaay woo xam ne ni valeur la toll ci ay millions yu bëri, daal di koy jébbal baayam ja di Sëriñ Murtada Mbacke. Diggante yu tax yooyu itam ak relation yu am solo yooyu lañ ko mën a waxal ak rakkam ja di Sëriñ Mouhamadou Bara Mbacke Falilou. Digganteem ak Sëriñ Bara, ñu nekkoon kenn nit, nekkoon itam ñu jiboo lool te déggoo, ba tax bi nga xam ne ni ci la génn àdduna moom Sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou, moom Sëriñ Bara moom moo joxe ndigal ne nañu ko denc ci wetu way juróom wa di Sëriñ Fàllu Mbacke. Loolu le firnde la judul dañ ci diggante Sëriñ Bara Mbacke ak Sëriñ Modou Bousso, ci ni nga xam ne lañu déggoo woon. Ay jamonoom firndeeloon na ko lool ci ab taxawaayam ci lu jëm ci wàllum réalisation, ci lu jëm itam ci tabax, waaye itam defar lépp lu jëm ci loo xam ne day aar njaboot gi, waaye itam day di indil ay njariñ, di leen dàqal bépp loraange ci dëkk yi nga xam ne itam ñoom ñoo wër Touba, waaye dëkk yi nga xam ne sanc na leen, waaye biir dëkk bu sell bi ci Touba. Loolu le mën nañ cee tudd dëkk bi nga xam moo di Sam Yabal, Xayra ak Touba Aliya. Tegu ci aw yoon, liggéey, jaamu Yàlla, philosophie boobu la Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Falilou di mës di màggal, waaye itam di mës di yare ak njabootam. Ginnaaw loolu, ci ay réalisation mën nañ caa tudd tabax gi nga xam ne tabax na ko ay poste de santé yu bëree bëri yoo xam ne nii askan wu bëri ñoom ñoo cay faju ba tey ji ñuy wax ak yéen. Ci lu jëm ci ay daara itam tabax na ci lu bëri, waaye itam defaraat ci yu bëri, teg ko ci aw yoon ba ay ndaw ñu bëri di fa jàngee, waaye itam di fa mottulee seen ab yar. Moom Sëriñ Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacke, tey jii ndonoom ki ko yore moom moo di Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Jili Mbacke. Ay rakkam itam ànd ko ak moom, ñu mën cee tudd ku ci mel ne Sëriñ Muxtada Mbacke, Sëriñ Falilou ak Sëriñ Axma Mbacke. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke Falilou, yàlla nañu ko suñu boroom fayal.